Kii di Dame Amar teg nañ ko loxo. Moom nag gendarme yi dañ ko doon wër gannaaw affaire Iba Thiam. Iba Thiam di benn xale bu jigéen bu faatu ci ay conditions yu doy waar. Iba Thiam doonoon directrice administrative financière groupe Africa Consulting et Trading. Moom dafa faatu ci benn soirée bu ñu organisé woon Garden fële ci Almadi. Am na ñu bëri nag ne dafa def overdose, waaye enquête bi dina déterminer lan moo waral génn àdduna kii di Iba Thiam. Gannaaw soirée boobu nga xamante ne ci la faatoo, jàpp nañ ci Dame Amar di doomu benn homme d'affaires sénégalais bu fi siiw te am doole loolu ci biir réew mi. Jàpp nañ tamit yeneen juróom-ñaari nit yoo xamante ne ñoom it ay doomu milliardaire nañu fii ci dëkk bi. Ñu leen di fàttali, Iba Thiam dafa faatu ci benn soirée privée bu amoon fële ca Garden Almadi. Moom nag dafa jékki saay di wàccu deret, ci la ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon daw bàyyi ko fa. Benn xaritam kese moo daal di fa toogoon ak moom, woo waa sapeur pompier. Bu ñu paree ci Iba Thiam, ñu dem ci Dieyna Baldé. Moom nag am na doom bu góor 4 avril bi vers 17h30. Ñu leen di fàttali ni Dieyna Baldé moom moo fi defoon scandale bu rëy boobu noonu ak Diop Iseg, ji ñoon ko lii di viol ak refus de paternité. Li lañ leen indiloon ñaari.